Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen ne li Sénégalais yi jàpp ne nit ki bu tënkuwul ci tarixa rek yow sa jullite wérut, wala léeg-léeg sax ñu jàpp ne yow boo tënkuwul ci tarixa yow mal xiyam doo am koo xamante ne moom moo la fay ràmmu, wala ku tënkuwul ci tarixa doo texe. Loolu njuumte la. Li tax ñu wax njuumte la, kan moo xam ci yéen Aboubacar Siddiq ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam kooku moo gën ci xeet bi, moom ci ban tarixa la nekkoon? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ban tarixa la nekkoon? Kan moo ko xam? Ci tarixa suufi yi laay wax, tarixa yi nekk Sénégal ak yi nekk sax yeneen réew, ci lan la nekkoon? Amul ci benn tarixa suufi bu mu nekkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yoon wa mu nekkoon mooy di dund alxuraan ak sunna. Moo tax kenn ci soxnaam biñ ko laajee ne ko lan moo nekkoon jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li mu tontu mooy kaana xuluquhul quraan, moom de jikkoom moom moo nekkoon alxuraan. Moo tax gis nga ko dénkaaneem sax lan la dénk? Maa ngi leen di dénk téere yàlla bi ak sama sunna. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoon woowu la nekkoon, nekkul woon ci benn tarixa boo xamante ni tarixa suufi la. Te tarixa yépp laa lay wax, bu nekk am na ci loo xamante ni boroom tarixa bi moom moo ko ci créé, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekku ci woon. Lépp loo xamante ni danga ko gis tarixa bii di ko def, beneen tarixa du ko def, loolu gaawal xam ne loolu bidaa la. Loolu mën nañ ci détecter bidaa. Yow su fekkee ne xamoo lan mooy bidaa, bidaa moom mooy lu ñu sos ci diine, lépp lu ñu sos ci diine di ko jaamoo yàlla. Léegi nag li ñu sos ci diine di ko jaamoo yàlla, pour nga xam ko, bu fekkee amoo xam-xam, xoolal benn mbir gis ne waa tarixa bi ñoo koy def, beneen tarixa defuñu ko, loolu rek dalay won ne bidaa la. Exemple, ñu joxe ci misaal, nit koo xamante dangaa gis ay nit di jébbalu ci nit, ne ko ñun ñu ngi lay jébbal suñu bopp àdduna ak alaaxira, nga gis ne benn tarixa dong moo koy def, ñu mel ni tarixa murit, laayeen yi duñ ko def, tiijaan yi duñ ko def, ñuy dund sunna duñ ko def, xamal ne bokkul ci lislaam. Bal loolu sirk la, bokkaale yàlla la, ndax yàlla subhaanahu wa taala ci moom kase lañ war a jébbal suñu bopp. Moo tax yàlla wax na ko, qul inna solaati wa nusuki wa maxayaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin laa sharika la. Gis nga ko, wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Kon ci yàlla dong lañu war a jébbalu. Kon loolu noonu dalay wan ne loolu bidaa la, bal bidaa boo xamante dalay yóbbee kéeféer, ndax am na bidaa yoo xamante dalay génne ci lislaam, boobu ci la bokk, mooy jébbal sa bopp nit àdduna ak alaaxira. Mi ngoog. Naka noonu tamit nga ñëw benn pratique boo xamante ni tiijaan yi ñu ngi koy def, lu mel ni wazifa, doo gis tiijaan murit di ko def, doo gis xaadir di ko def, wala yeneen tarixa yi. Kon loolu tamit bidaa la, même boo jàngul war ngaa xam ne loolu bidaa la. Lan moo tax tarixa bii du ko def te benn tarixa rek moo koy def? Te l'islam dafa nekk loo xam ne dafa universel. Luy universel moom mooy loo xamante ni pour mbooloom nit ñëpp la. Moo tax yàlla ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónni wuma la lu dul ci mboolem nit ñi, yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga ko, kon lépp lu muy jàngale dafa war a considérer mboolem nit ñi, warul considérer tarixa bi, du considérer bi, wala ñi ñoo ko moom ñeneen moomuñu ko, déedéet. Yàlla daf ko wax ne ko man yónniwuma lu dul ci mboolem nit ñi. Kon la mu jàngale pour mboolem nit ñi la. Léegi nag boo gisee benn jaamu yàlla wala lu ñu tuddee jaamu yàlla, benn tarixa di ko def, xamal ne loolu bokkul ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci xàll wu leer naa ñi la nekkoon, nekkul woon ci xàll woo xamante ni dafa lëndëm. Moom moo ko wax, mu ne taraktukum alal mahajjatil bayda, mu ne bàyyi naa leen ci xàll wu leer nañ. Mu ne guddeem bëccëg bi ni muy leeree, Nee na guddeem noonu lay leeree. Te loolu moom mooy lan? Mooy alquran ak sunna. Moo tax ci beneen xadis wax na ko ne dénk naa leen ñaari mbir, mooy téere yàlla bi ak sunna yonent bi ak sunnaam. Kon yonent bi si yoon woowu la nekkoon, nekkul woon ci benn tarixa.